Asalaamaaleykum, encore une fois ma ngeen amaat foofu ci seen page. Donc tey waxtaan bi ñuy waxtaane tey, c'est juste que toujours ci vaccin yi nañu waxtaane. Démb français la woon, tey dañ koy def ci coach. Gars yi ñoo ngi bëgg, tubaab yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi bëgg indi vaccin fii Afrique, vaccin boo xam ne ñun xamuñu fan la vacciné woo, ñu naan dañ koy indi fii suñu réew. Ñoom ñoo ngi naan seen Afrique, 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 mais ñoom nañu xool pays européen, nañu xool seen bopp, parce que chaque jour yaa ngi dégg ay cas yoo xam ne ay cas yu catastrophe, ay mort yoo xam ne ñun atteindre wuñ ko sax. Donc ñun ñu bëgg ñëw wàññi. Maa ngi déglu ci benn vidéo ñu gars yi di naan affaire prostitution yi, nañ koy essayer ci prostitution yi, ñii di prostituer di jaay seen bopp. Ñun Afrique, ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñun roy ñu yéen européens yi, roy ñu leen ci dara. Vaccin bi ngeen bëgg a indi fii, tey leen ko seen kër, bàyyi leen ko seen kër, bàyyi leen ko seen réew, ngeen vacciner seen doomu réew. Africain yi nañu yeewu, il est temps ñu yeewu, nañ leen non à ce vaccin et non à ce vaccin. Ñun gëmuñu leen, ñooy comprendre. Ñun li ñu gëm mooy laan Covid 19 dégagé une bonne fois pour tout, dégagé suñu réew ak bépp réew muy Afrique fi nga xam ne Covid 19 moo ngi fa. Ñooy ñaan Yàlla mu fa ci barki Yàlla yonent bi, Yàlla mi nga xam ne moom may aar, Yàlla nañu Yàlla aar ak képp ki nga xam ne Covid 19 mooy sa réew, Yàlla na la Yàlla aar. Donc maa ngi shout out ñëpp, sama gars yi toujours.